Di revenir aat ci monsieur le président de la République, lu mu wax no ci nombre bi ñu nekk, que 8000 prestataires lañu. Non, du ñu 8000 prestataires, 499 lañu. Depuis 2017 ba léegi moom la ñuy réclamer, 499 la ñuy réclamer depuis 2017 ba léegi pour ñu régulariser ñu. Di ko wax ne ko Papa Mademba Bitèye di DG Sénélec mi ngi koy induire en erreur te mi ngi koy jaxaseeg jeunesse su réewam, pour mu revenir aat, mu gestuwaat, mu xoolaat que nombre boobu ñu ko wax nekkul li am. Ñun 499 lañu. Ñun ñooy laaj suñu àq ak yelleef pour ñu dugg biir Sénélec. Wasalaam.
Di wax ne ministre bi aussi recevoir nañu, ñu ngi koy remercier aussi, ndaxte mu moom mënoon nañoo dégg ñuy wax mu bañ cee def benn jéego, mais bi mu déggee ñuy wax rek dafa wane ni kilifa la, taxaw taxawaayu kilifa. Léegi nag joxuñu benn promesse, mais nee nañu dina ci def ay kéemtalaay kattanam. Joxoon nañ nag ay direct, newoon nañ ni dinañu convoquer ñu ñëw toog sur une tour de table, moom ak waa Senelec ak ñun. Boobu ba tey ñu ngi koy déglu, mais dégguguñ ko. Ñu bëggoon ñu xam ne foofu lañ tolloo moom. Léegi moom daal moom la ñuy déglu, mais nag du tere ni suñu plan d'action moom dañ koy continuer, dañ koy continuer fi ñu taxawoon rek lañu, li ñu tëraloon daal la ñuy continuer.
Di fàttali rek ne ni ki semaine passée daje woon nañ fi def conférence de presse bu ni mel, annoncé woon it plan d'action bi ñu doon def, mooy marche bi ñu doon amal place de la Nation, dox jëm buntu RTS. Naka noonu wéyal nañ ko. Biñ ko wéyalee ci ëllëg sa, ministre bi dafa woo suñu mbokk yi, suñu frères yi, ne leen ñëw leen ñu toog ci ab table waxtaan. Bi ñu demee seeti ko it, joxewul garantie dara, waaye confirmé na ne moom dana woote waxtaan diggante Senelec ak prestataires yi ak daal xool ñene ca secteur boobu ñu seet nuñ ko càmbaree. Ñëpp rafetlu ko ba mu joxoon ñu it délai démb pour sa avancer ci rencontre boobee. Mais ci diggante bi, président de la République daf fi def discours le 1er mai, wax fi loo xamante ne nii teguwul ci dara lu dul ci la ko neex. 499 personnes lañ, moom fu mu utee 6000 jinne yim ci dolli moom la. 8000 si 6000 plus 499 muy yë moom ay jinneem la jël dolli leen ci. Sénégalais yi ay nit lañ, ñu ngi nii toog, dañ ne la 499 personnes ñoom ñooy prestataires yi, jox leen liggéey. Say jinne nga xool foo leen utee leen liggéey. Ñoon ñun gëmuñ loolu, ñun intéressé wuñu. Sénégal amul entreprise bu fi am 8000 personnes yu toog di xaar ku leen embauché, amul. Créé woo fi ay usine, créé woo fi ay compagnie, nit ñi béyuñ, Sénégalais yi jànguñ, lekkuñ, fajiwuñ, nga ñuy wax ay 8000 prestataires. Xam nga ne loolu waxu caaxaan la. Ça veut dire que buñ demee ba ci réew mi, président bi di joxe ay fausses informations, réew moomu sérieux na? Un président qui donne des fausses informations mi joxe wéruwul, loolu koy doy na waar. Ñen ñooy responsable yi? Mooy ñi nga xam ne musuñoo am mbëbët saafara jàngoro bi, musuñ am mbëbët saafara jàngoro bi, muy Pape Demba Bitèye, muy ñoom ñëpp tappalaatu la ñuy def ak fontoo suñu frères yeeg suñu papa yeeg suñu yaay yi fi toog di liggéey. Respecté wuñu Sénégalais yi. Yow campagne damay joxe liggéey, ana liggéey boo joxe? Tàmbalil kay ci ñi nga xamante ne nii au moins am nañ 5 ans, 6 ans d'expérience ci benn métier, di xaar ku leen defal contrat. Manque de respect total la. Loolu ñaawlu nañ ko. Dañ ne la président, xam nga bu baax nombre bi, xam nga bu baax chiffre bi, yéen ñëpp xam ngeen ko, 499 personnes la. Say 8000 jinne nag utal foo leen joxee jee liggéey ñu leen xam. Mais ñun li ñu bëgg mooy boo ñu joxul suñu li nga xamante ne suñu àq ak yelleef la, réew mi moo ñu ko garantir. Mënuñoo nekk ci benn secteur di fa ñàkk ba ay ati at di ci gaañu, joxu leen ñu ay indemnité, amuñu couverture maladie, amuñu benn retraite, cotisé wuñ ci dara, suñu njaboot bu ñu feebaree ñooy sonn, lekkuñu, naanuñu, dara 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 ba dara booloo. Ngeen di jël di embaucher seen i mbokk, seen i militants, seen i jarbaat ñoo xam ne amuñ benn expérience, di leen former pendant que ñuy exercer seen travail, alors que ñun am nañ expérience bi, mun nañ ko, xam nañ li ñuy def. Ngeen bëgg ñëw fontoo, di ñu tappalaatloo, di ñu jaabanteloo, di ñu yëgloo, di ñu wàccloo. Loolu duñ ko nangu. Moo tax sumb nañu plan d'action boo xamante ne nii buntu Senelec Vincent la ñuy dem toog sitting. Buñ paree ci sitting bi, su ngeen ñu dégluwul, ñu def xiifal. Bu ngeen ñu bàyyee ñun ñëpp nag, rey ngeen ñu ba noppi, doggali leen ñu, ñu pare nañ pour def ko. Donc Sénégal ñun ñoo ko déggandoo. Li président wax amul fenn, amul fenn. Ku ko jox chiffre boobu wax na ko lu ko neex. Kon ñu ngi leen di jox dig daje jamono yu néew a néew a néew pour sitting bi ñu war a def buntu Senelec Vincent. Déposé nañ nag suñu ay autorisation, déposé nañ suñu ay kayit yi ñu war a def yëpp, informé nañ autorité publique bi. Kon buñ ca yegsee, incha Allahu rabbi, danañ def boobu sitting.
Muy maanaam tooga ni ci buntu place ba bañ ca jógee, incha Allah dinañ jëm ci xeex boo xam ne mu ngi tudd xiifal. Kon loolu lañ ci bëggoon a dolli, di leen jaajëfal, di wax wasalaam.